Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yëpp paase. Ma dëxaloon la tey ne waxtaan wi dañ koy jagleel ay xeeti jaamu hun yoo xam ne Yàlla ñu ko sant ngi di ko ko jaamoo, am ci yoo xam ne buñ ko ko jaamoo ci mbaaxam, suñu bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi, yi ñu tay ak yi ñu tayut, yu ñu xam ak yi ñu xamut, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi, yépp mu boole ko jéggal ñu ko ci mbaaxam ga. Am ci yoo xam ne buñ ko ko jaamoo mu jéggal ñu yu njëkk ya rek, waaye yu mujj yi bokkut ci. Am ci yoo xam ne buñ ko ko jaamoo mu jéggal ñu yu ndaw ya, waaye yu mag yi bokkut ci. Am ci yoo xam ne nag yu mag yaak yu ndaw yëpp dugg nañ ci biiram, dafa ñu koy boole jéggal ñu ko. Loolu lépp dafay tegtale ne yaatug Yàlla gi ak mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu gu lëw gi. Ba tax na nag kon jullit bu ne war naa jéem a jikkoo ci jikkoo Yàlla yooya, te moo jikkoo mbaax, jikkoo yërmande, jikkoo ak yaatu, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo xat xol, ñàkk yërmande boole kook soxor, ba bu ñu sañoon moom jaami Yàlla yépp dem safara, te loola mbon la. Moo daloon benn arabi yu mu mos a taxaw tuur ndox. Xam nga loola ñàkk ak yar la. Ba mu paree mu ne: "Allahumma arhamni warham Muhammad wala tarham ba'dana ahad." Yow Yàlla mii, Yàlla nga ma yërëm, soo ci bàyyeekoo ci man, Yàlla nga yërëm Sayyiduna Muhammad. Gannaaw ñun ñaar daal, Yàlla bul yërëmati kenn. Ma ne kon nag aljana dana weddi, yaag yonent bi rek ca aljana, kon aljana wéet. Te loolu lépp xat xol ak ñàkk ak yërmande ak xatal yërmande Yàlla ji rek koy waral. Bam ne: "Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ba'dana ahad." Ak ne yërmande Yàlla ji yaatoo, wa rahmati wasi'at kulla shay'in ja foo koy dugal, te dafa yaatu. Xatal yërmande googu moo daloon benn jàngkat. Jàngkat booba kenn nettaliwuñ ñu ko ku dul yonantu bi. Yonantu bi moo taxaw dajale ay saxaabaam ne leen, ci ñi leen jiitu woon de, xamoon na ci jenn waa joo xam ne lépp luy sa xalaat ci mbon, sa xalaat ci caay-caay, sa xalaat ci dëngate, sa xalaat ci mooy Yàlla def na ko. Ba mu demee ba lay fëgg xolu nit ñi fëgg xolam, mu bëgg a dellu ci Yàlla, takkaay dàllam, laajte kana dàq jàng ci jamono jii ci kaw suuf, ku fi ëpp xam-xam ci gox bii may dund. Ñi am benn boroom xam-xam buñ ko joxoñ, mu dem seeti ko, ànd ak yar, ànd ak teggiin, ne ko: "Samay bàkkaar dafa bëri, sama mbon dafa fés, samay ñaawteef dafa sakkan. Jamono ji nag dara safut ma lu dul Yàlla. Dellu ci moom dong laa bëgg, balañ ma caa delloo. May laaj, ana lan laa mën a def ba Yàlla moomu wax na yërmandeem ju yaatu gi ñëpp xaj nañ ci, mu yërëm ma te jéggal ma sama bàkkaar yu bon yi, Sama bakkan dong ak manqué ak mbonte mu ma ko yóbboo. Waaja ne ko bala ma laa wax ndax Yàlla mën na laa jéggalam déet, danga may wax lan nga def. Waaja ne ko man de li ma def li ci gën a néew rek laa lay wax, la ca gën a bari moom mënuma koo wax, waaye la ca gën a néew daal te gën caa fés, 100 nit yu manqué benn rey naa leen, 99 nit, 99, mu tolloog turu Yàlla yi. Yéen jàngkat yi ni ngeen koy waxee, lu toll noonu ci nit rey naa ko. Boroom xam-xam ba yëngal bopp bi ne ko ay jërul sonn, safara nga jëm. Kenn nit rekk ko rey safara nga jëm, waxuma la ñaar, waxuma la ñett, waxuma la ñeent, ba fukk ak ba 19 ba ca 90 bu manqué benn rek. Tegtal waaye jële mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu ja, mu tegtaloo aaya jooja. Léegi nag waaja tamit ne ko comme man safara rek laay dem kay, xaaral ma jekkali la rek 100 bi, ku ma laajati na ñaat nit nga rey, ma ne 100. 100 a gën a yomba wax ci làmmeñ 99. Mu jël jaasi ji rek teqali baatab sëriñ daara ba. Toogaat ba ci kanam, la fëggoon xolam ba bàyyiwut ko gën a yokku, mu bëgg a delluwaat ci Yàlla balañ ko caa delloo. Mu laajaat ci jamono ji ku fi dàq jàng, ku fi dàq jàng. Ñu takkal ko benn boroom xam-xam. Mu dem ci moom ne ko luy sa xalaat ci lu bon ak ci ñaawteef def naa ko, waaye jamono jii may wax ak yow dara safut ma lu dul Yàlla, Yàlla doo nga ma saf. Damaa bëgg a dellu ci moom balañ ma caa delloo. Ma lay laaj nan laa mën a def ba Yàlla jéggal ma samay bàkkaar. Mu ne ko loo def bala ma laa wax loola? Mu ne ko 100 nit rey naa leen. Ki ma mujj rey, déggoon nga sëriñ daara diw? Mu ne ko waaw, man koy déggoon naa ñu ne ay woyoo ko rey. Mu ne ko man mii la woon, maa ko rey. Ah, kooka nag atte ko ci yërmande Yàlla ji comme na ko kee atte woon ci mbugalam Yàlla mi. Mbugalam Yàlla mi léeg-léeg boo koy wax ngay foog ne ñëpp xaj nañ ci, te ñëpp xaj nañ ci tamit, te du wàññi dara ci nguur ak Yàlla ga. Waaye yërmande Yàlla ji léeg-léeg boo koy wax maanaam da ngay yëg ne ñëpp xaj nañ ci te mën nañ caa xaj tamit te du wàññi kenn dara. Kële nag ba mu ko xàttee ci mbugal ma, kii xàtte ko ci yërmande ji, ne ko daal li ma lay digal, fépp foo doon defee lu bon bu fa demati, gàddaayal ko, gental ko, dem foo xam ne mosoo faa def lu bon, nga jéem faa sanc dëkk fa. Ci baax ak Yàlla gi mën na laa jéggal. Yàlla ku yaatu yërmande la. Yaa ibaadi lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Kooka da koo atte foofa, kii atte ko ci wa man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannamu. Su ko defee nag ñaar ñii nii lañ àttee, kii fa àtte ci yërmande ji, kii àtte ci mbugal ma. Léegi nag mu ne ko sëriñ, yaa bari xam-xam, yaa baax, yaa ma gënal ki ma bàyyee ko woon barki démb de. Takk ay bagaasam, fu mu xelaat war faa dem rek, xelam daj ne foofa mooy naa fa Yàlla, tëddee naa fa jigéen, mbaa ma naan fa sàngara, mbaa ma faat fa bakkan, wala ma sàcc fa àlli jàmbur. Mu jigi mu xelaat nag benn dëkk bu sore sore ne musul ko faa def. Takk yi bagaasam di dem, yendoo ko fanaanal, yendoo ko fanaanal ba ci yoon mu dee. Ñaari malaaka yi ne dereet, malaaka yi mbugal yi ak malaaka yi yërmande yi. Ba ñu ñëwee nag, malaaka yi yërmande yi ne aljana, malaaka yi mbugal ne fu ngeen ko teg, jàpp ca tànk ya commencé ñor di safara. Coow la bëri, ñi jàpp ca loxo ya aljana, ñi jàpp ca tànk ya safara, ñu koy xëccoo. Yàlla xebal am malaaka mu ñëw pour war leen a xatte. Kooko sol bu doon wax jamono ji robbum avocat, ñëw ne leen fu ngeen ko jëmee yéen ñi tàpp tànk yi? Ñu ne safara, ndax lii ak lii la doon def, mi ngi nii mosta def lu baax. Yéen fu ngeen ko jëmee? Ñu ne aljana, ndax lii ak lii ak lii lu doon lu baax la doon wuti rek ba far dee. Malaaka mi ne leen natt leen fi mu bàyyee koo woon doon def lu bon ak fi mu tëdd. Su paree yéen ngeen natt fi mu tëdd ak fi mu doon bëgg a defee lu baax. Su paree nag ngeen jël ñaar yi distance yi, ngeen seet ban moo ci gën a gàtt. Bële moo sutoon fuuf, ndax moom dafa commencé woon départ rek dee. Waaye Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ji nag taw wi yoon wale wu gàtt wa mu guddal ko, def tayu Yoon wu gudd wa mu gàttal ko. Gaa yi natt rek fa mu jëm daal gën a jege fuuf fi mu bàyyeekoo ay kilomètres yu bari. Mu ne leen nag fa mu gën a jege rek foofu mooy xatteem. Kon fa mu doon jëm pour nekk fa def lu baax moo gën a jege fi mu bàyyee ko doon def lu bon. Xatte leen ko ci lu baax loola. Ñu mujj jël waajooja dugal ko aljana. Te xoolal kooka ju 100 nit rey na ko, yonentu bee ko wax, doon ko nettali saxaaba yi. Xoolal kooku luy sa xalaat, jigéen gu bon gu ne tëddee na ko, sàcc na àlli jàmbur, naan na sàngara, def na lu bon ba tàyyi. Waaye bi mu dogoo ci jël ay loxoom yu tilim ya talal ko Yàlla rek, Yàlla ne du ma delloo yaakaar yi ku ma yaakaar. Am na ci beneen xadis boo xam ne yonentoo koy nettali saxaaba yi comme nii. Ñoo toog mu ne leen: ah, ki ngi leen jiitu woon de am na waaju bon, lu bon lu sa xel daj def na ko, naan na sàngara, sàcc na, tëddee nay jigéen, wax na lu bon. Waaye nag dafa mos a tukki ci yoon, mar dab ko, mu dem a dem a dem ba ci teen, mu génnee dàll sang yi, muy dàll yooyu, génnee ko takk ci buum, dugal ndox ci biir teen bi, mu am ndox mu naan ba màndi. Mu gis benn xaj ci peggam, ma nga mar bay tàllal làmmiñam wa. Mu ne li ma dal de moo dal xaj bii, waaye li ma def la mënta def rek, te sama dëkkandoor la, ndax dëkkandoor yi Ibnu Sabil ci la bokk. Su ko defee nag kon mu jàllar bi ko dugalaat dàllam, dugal ko ci biir, génneewaat ndox, wàqi ba mu xóot ci suuf si, mu jox xaj ba mu naan ba màndi. Yonentu bi nee na ci la Yàlla dëgg mbooleem bàkkaaram yaag rëcc rëccam yépp, Yàlla du mooyu ko ca, jéggal ko, tàbbal ko aljana. Kon Yàlla yërmandeem ji bu ko xeej kenn, ñépp a ci xaj. Yàlla yërmandeem ji bu ko jombale sa bopp. Loo bon bon bon, bari bàkkaar, bu mu tax mukk nga naagu ci yërmande Yàlla ji. Su ko defee kon defal rek la Buusayri waxoon, nee na daal man daal yaakaar naa yërmande Yàlla ji bu ëllëgee buñ koy séddale, ña gënoon a bëri caay-caay, gën a bëri mbon, ñoo cay xëppale. Su boobaa nag kon kenn ku ne la nga xëppale woon ni nga cay xëppalee. Kon moom su boobaa mu ne man danaa ci bëri lool. Su ko defee kon nag yërmande ju yaatu joojaa tax ni ma la ko waxee woon ci waxtaan yi passé, fu yonantu mos a dégg aw yiw woo xam ne bu ko njabootam defee di aw xeetam, dana tax ñi raw xeet ya leen jiitu woon, comme ñoom seen fan dafa gàtt, ñi mën koo dabaatale ci ascenseur yi ñuy mën a yéeg, mu gàttal seen aw yoon, yonantu na ko indi. Lépp loo xam ne buñ ko defee dana tax seen bàkkaar Yàlla jéggal leen ko, ba tax ñu bañ a tilim, maanaam wala buñ tilimee ñi mën a set. Su boobaa tamit dana leen ko indil ne leen def leen ko ndax ngeen mucc ci bàkkaar yi, def leen lii tamit ndax ngeen seen yiw wi gën a mën a yokk. Nit ku mun di doon nag bu setee ci bàkkaar boole ko aw yiwam bëri, aljanaam taxaw na. Moo tax kon waxtaan wi ñu koy jagleel tabaarakallaahu ay njàngaleem Sayduna Muhammad ci ay hadis yu wér, ci loo xam ne bu ko jaamab Yàlla bi defee ci mbaaxam, bàkkaaram yi jiitu woon Yàlla jéggal ko ci. Boobu nag maa ngi ciy jiital lu ñu dee tuddee salaatu tasbiix. Yow mi may déglu, na nga ko teewlu bu baax a baax a baax, bàyyi ko xel tamit te di ko def. Mbir mu nekk boo ci saxee di ko def rek, bu yàggee nga man ko, dootoo ko fàtteeti. Masala daal lay tax nit ki mokkal ko mooy pratiquer ko rek, waaye jàng denc doo jëfee doo xam benn njariñ. Waaye mi ngi mel ni jaasi, jël sa jaasi ji nàmm rek denc, xeexi woo, defoo ca dara, daggoo ca dara, amul njariñ. Su ko defee kon jël sa fetal dugal say bal denc, xeexi woo, defee woo dara, amul njariñ. Su ko defee kon nag ndigle Yàlla yi nga xam ne dafa ëmb njariñ ak xéewal, lépp jariñoo mooy tax nga mën caa jariñu. Njariñ daal jariñooy tax maanaam borom mën caa bénéfice wu. Julli la goo xam ne am na njariñ lool. Boo demee ci imaamu Tabaraani génne na ko, Abu Naim jël na ko, jëlee ko ca Ibnu Abbas. Ibnu Abbas doomi bàyyi tax yonantu bi la. Abbas mi ko jur, dégg nga de, Abbas mi ko jur mook bàyyi yonantu bi di Abdallah ñoo bokk ndey ak baay. Ibnu Abbas mii nag moo jëlee ci baayam Abbas, mu wax ne baayam ñëwal na yonantu bi benn waxtu, waxuñ nag suba la, waxuñ ngoon la. Ba mu ñëwee yonantu bi ne ko, ñu ne ko kii de sa baay tëx bi moo nekk ci bunt bi. Mu ne digal leen ko mu ñëw.
Ci la ñëw nag mu dugg si. Bi mu ñëwee, yonent bi ne ko: yow sama baay tëx, heure bi nga may seet si? Boo seetee xadis bi ni mu waxee, fa mel ni guddi la wala muy heure yi bëccëg yoo xam ne heure boobu nit waru cee seeti nit. Mu ne ko nag: waaw, man de heure bii laa ñëw seet si la, man mii nga xam ne maay sa maanaam baay tëx. Mu ne ko nag: yow sama doomi mbokk mi, tudd maanaam ay xew-xew cay jaahiliyaak xatak àdduna beeg bàkkaar yu bari yeeg yu doy waar yeeg lépp, mu jafe-jafeem ya daal mu wax ko ko. Nit ki nag boo demee ci médecin, lu lay métti da nga ko koy wax, li ngay yëg nga di ko ko wax, bul bañ dara. Su ko defee loola mooy tax moom moo mën a jaar fi mu lay mën a fajee. Moo tax Ibnu Abbas moo wax ne baayam Abbas moo seet si yonent bi waxtu woo xam ne du waxtu wuñ war a seeti nit. Bu ñëwee ne ko: sa baay tax de mi ngi ci buntu bi, mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay di Abbas. Moom ne dafa laa soxla. Mu ñëw, mu ne ko: ay heure bi nga ñëw di ma seet seem? Mu ne ko: jaaxle rek ci bàkkaar yu bëri, jaaxle rek ci bañ a ci yaram wu tayal, ci mën a ñàkk mën a def yi wu bëri, jaaxle rek ci jafe-jafe jamono jeeg doy waar gi. Wax a wax a wax ba waxam jeex ci jooytu. Yonentu bi ne ko: waaw kay, loolu daal nga ne mooy say tànk? Mu ne ko: lii de mooy sama tànk. Mu ne ko nag: kon man de maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo tàbbal ci sa xol ci lii. Dégg nga de, man na mu ne ko nag: njàqare gi nekk ci man tamit, yëg naa ne kenn mënu koo wuññi, kenn mënu koo dindi jafe-jafe yi ku dul Yàlla. Yàlla dong nga ko mën a dindi. Fa alimtu annahu laa yufarriju anni ahad illa Allah summa anta. Kenn mënu koo dindi to Yàlla ak yow, yow dong ak Yàlla yéen ci man dara. Waaye su ma la wax de, waxul ko ne ko Yàlla rek ko mën a faj ak yow, bu doon ak yow rek istiraakiya la, waaye dafa ne ko Yàllaa ko mën a faj topp yow. Léegi nag yonent bi ne ko: alhamdulillahi alladi awqaa hada fi qalbika. Waaye maa ngi sant Yàlla mi tàbbal sa xol lii ba nga yëgee jafe-jafe yi ne kenn mënu koo dindi ku dul Yàlla topp man. Loolu maa ngi ciy sant Yàlla. Mu ne ko nag: yow suma baay tëx, kaay ma may la, kaay ma jox la, tabaarakallaahu, loo xam ne soo ko defee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu feeñ yi ak yu nëbbu yi, yu njëkk ya ak yu mujj yi. Limal ko ko ba mat 10. Wax nañ ne waxtu wam ko doon seet yi waxtu gannaaw tàkkusaan la. Su ko defee nag, bi mu ko waxee lii ba pare nag, Abbas ne ko: loolu de soxla naa ko, moo doon samay tànk. Mu ne ko daal: na nga julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk fatiha ak saar woo mokkal baax na. Fatiha qul walaahu baax na, fatiha falaqi baax na, fatiha ak naasi baax na, fatiha ak inna ansalnaahu baax na. Loo man yaa xam ci alquran, na ca na fatiha ja mat rek, loo ko teg ci saar yaa xam. Gannaaw boo jàngee fatiha ja ak saar wa ba pare, ca rakkaa bu njëkk ba, buy saar way jeex rek, bu rukkoo taxawal, nga wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar 15 yoon. Fekk bi nga koy wax yaa ngi taxaw, gannaaw bi fatiha ak saar wa jeexee ba pare, nga wax lii 15 yoon. Loolu ma wax yëpp nag benn yoon la. Subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa wallahu akbar benn la. Nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa wallahu akbar ñaar la. Nga waxaat subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ñett la. Noonu nga koy defee ba mat 15, fekk yaa ngi taxaw gannaaw fatiha ja ak saar wa. Su paree nga rukkoo tee say wóom, waxaat loolu ma waxoon 10 yoon, te mooy subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar 10 yoon, fekk yaa ngi rukkoo. Su boobaa tamit nga siggi wax sami allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu, waxaat subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar 10 yoon. Su ko defee nga sujjoot wax ko 10 yoon. Bu paree nga toog, gannaaw bi nga sujjootee sujjoot bu njëkk bi, ca toogaay ba nga waxaat ko 10 yoon. Su paree nga sujjootaat waxaat ko 10 yoon. Su paree tamit nag nga toogaat foofa. Xam nga sujjootab ñaareel kenn du fa toog, waaye foofa da nga fay toog nga waxaat ko 10 yoon. Boo ko calculé 75 la.
Boo ko seetee 75 yi daal, gannaaw faatiha ak saar rek mooy 15. Bu ko mooyee sest boo defati rek 10 yoon la. 10 yoon gannaaw ba nga rukkooxee, 10 yoon gannaaw ba nga siggee ci rukkoo ba, 10 yoon ba nga sujjootee sujjoot bu njëkk, 10 yoon ba nga toogee ca diggante ñaari sujjoot ya, 10 yoon ba nga sujjootaatee, 10 yoon gannaaw bi nga bàyyee ko ca sujjootab ñaareel ba. Loola bu fekkee 15 ya gannaaw faatiha ja ak saar wa, 70 sàbbaal ak juróom lay doon. Rakkaa bu njëkk bi nii la, rakkaa ab ñaareel bi noonu la. Noonu boo paree nag nga toog fa taaya. Su fekkee guddi nga koy julli, boo taaya bu la neexee nga sëlmal, jugaat kàbbaaraat, andihaat yeneen ñaari rakkaa ci comme noonu, nga taayahaat sëlmal, julli ga mat. Su la neexee, su fekkee yaa ngi koy julli julleeg bëccëg nag moom dañ lay tànnaloo. Su la neexee nga boole ñeenti rakkaa yépp, gannaaw bi nga taayaa toog fa, jugaat indi yeneen ñaari rakkaa it, taaya sëlmal, comme ni ñuy jullee tusubaar ak tàkkusaan rek ak gexe. Nga xam ne boo amee ñaari rakkaa da nga toog taaya, waaye nag da ngay jugaat indi yeneen ñaar door a taaya sëlmal. Su fekkee bëccëg nga koy julli. Bu la neexee tamit boo ko julli bëccëg, soo xamee ñaari rakkaa nga toog taaya sëlmal, jugaat kàbbaar, indiwaat yeneen ñaari rakkaa, toogaat taaya sëlmal. Dañ lay tànnaloo buy bëccëg. Buy guddi nag li gën, soo xamee ñaari rakkaa rek sëlmalal, jugaat indiwaat ñaari rakkaa sëlmal. Kon nii la ñuy jullee salaatu tasbiix. Mu nekk loo xam ne boo calculé sàbbaal ya, maanaam rakkaa bu ne 70 sàbbaal ak juróom la, muy 75 sàbbaal. Boo ko jëlee nag ba muy 4 fois 300 la lay jox, maanaam 75 fois 4, 300 la, muy 300 sàbbaal. Mu ne nag noonu ku ko jullee guddi la bëccëg la, sa bàkkaar yu njëkk ya, yu mujj ya, ya nga tay, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamut, yu feeñ ya, yu nëbbu ya, yu mag ya, yu ndaw ya, yëpp Yàlla jéggal na la ko. Bi mu ko waxee Abbas nag, Abbas ne ko soxla naa ko dee, mu ne ko jox naa la ko. Ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko dee, mu ne jël leen yéen ñëpp, muy xeet wi. Ku ko ci man, ba mu ko waxee Abbas war mu ne ko boo ko manee bët bu set nga julli ko wenn yoon, soo ko mënut weer wu ne benn yoon, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut maanaam sa dund gi lépp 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 nga fexe ba julli ko ci wenn yoon. Kon julli gu baax la, soo ko mënee daal guddeeg alxames gu ne bër set di àjjuma julli ko, xiw du doy. Guddeeg dimaas gu ne bër set di altine julli ko, ba tey xiw du doy, ndax ñaari guddi yi ñoo xëpp ngëneel ci guddi yi semaine bi. Ku mu ci ñaari guddi yi yërmande Yàlla day wàcc ba tolloog asamaan si tiim ñu ne kuy jéggalu ma jéggal ko, kuy ñaan ma may ko. Yow nag su la fekkee nga julli julli gi bokku ci ña jéggalu, su boobaa maanaam benn bal la boo xam ne rey nga ci ñaari pitax, muy jéggalu Yàlla ga ca guddi ga ak def luy tax Yàlla jéggal la, muy salaatu tasbih gi tamit maanaam ca maanaam guddi ga. Kon su boobaa loola nekk na loo xam ne lu ama am njariñ la. Julli gaa ngoog, yonentoo ko waxal boppam, du waxi kenn. Mu jox ko baay taxam bii di Abbas. Abbas bam ko ko joxee rek lañu ko joxaale ñun ñëpp. Mu ne julli gi yonentoo koy wax ne ko boo ko jullee ba pare, sa bàkkaar yi bu xemoon ni biddiwi asamaan yi, asamaan yi biddiw yi keneen ni mu bëree kenn xamu ko, nu muy bëri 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 bëri, nga xam ne mooy tolloog biddiwi asamaan yi, mooy tolloog kaasi kawsar ya. Te xam nga ne kaasi kawsar ya jullit ñëpp kenn ku ne sa kaasa bopp, xamul man naan abal ma kaas. Kon xam nga ne bëri na de. Boobaa nag sa bàkkaar yi yonentoo waxal boppam ne doonte mi ngi tolloo ni biddiwi asamaan yi, wala mu tolloo ni kuusi beeñ bi, suuf si ni mu bëree beeñ bi, wala mu tolloo ni duusi géej gi, su boobaa Yàlla jéggal na la ko. Na nga rafetal sa njort ci loola. Kon xam nga loolu baax na. Te mu ne ko fa ida faraxta walaw kaanat zunubuka misla adadi nujumi sama mahaha Allah, wa in kaanat misla ramli aajilin maanaam mahaha Allah, wa in kaanat misla zabadil bahri mahaha Allah. Kon julli gaa ngoog gu xama xam solo la, jullit bu nekk na ci góorgóorlu di ko def ci dundam benn yoon, wala weer wu ne benn yoon, wala xat mu ne benn yoon, wala semaine bu ne benn yoon, wala bis bu ne benn yoon, wala sa dund gi lépp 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 nga fexe ba def ko ci benn yoon. Soo ko mënoon daal Guddeeg alxames gu ne rek bër set di àjjuma nga def ko, wala guddeeg dimanche gu nekk bër set di altine nga def ko. Lii bokk na ci yi kafaara bàkkaar. Ba tax na bu ñuy lim yi kafaara bàkkaar moom, salaatu tasbiix lañ cay njëkk a wax. Kon salaatu tasbiix ngoog, niñ ko waxee, tabaarakallaa, ñun ñëpp tamit ñi bokk ci góorgóorlu ci. Beneen bi tamit ci li nga xam ne day kafaara bàkkaar, yonent bi wax ko, mu ne gannaaw julleeg àjjuma bu ilimaan sëlmaleetee, bu leen jug dee, bu imaam sëlmaleetee, sa tànk yooya nga toogoon di taaya, ni nga ko leemee woon, bala nga koo lemmarti, na nga góorgóorlu nga taxaw jàng fa fatiha juróom-ñaari yoon. Bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng falaqi juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng naasi, maanaam qul walaahu ahad kon juróom-ñaari yoon, falaqi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar, muy juróomi juróom-ñaar. Juróomi juróom-ñaar yii, képp koo xam ne gannaaw sëlmal ak julleeg àjjuma, avant ngay lemmarti sa tànk bi ni nga ko leemee woon ci tooginu taaya ba, nga jàng fatiha juróom-ñaar, ayatul kursiyu juróom-ñaar, qul wallaahu juróom-ñaar, falaqi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar, yonentu bi nee na sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Su boobaa kon nag loolu tamit yomb na, bëriwut, kenn ku ci nekk war na cee fexe, walillaahi alhamdu wa sukuru, di ca góorgóorlu, di fexe tamit maanaam di ko matal. Ndax nag jéggalu Yàlla dong ak luy jéggale bàkkaar yi moom lañ fi dese. Yàlla ñaari kóolute la ñu joxoon, yonentoo ko wax, dafa ne: utiitu amaanayni li ummati. Qaala Allahu taala: wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim, wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun, fa ida mittu taraktu fikum al istighfar. Dafa ne man de sama xeet wi Yàlla jox leen ñaari kóolute. Benn bi mooy dafa ne feeg maa ngi fi, Yàlla du leen mbugal. Su ma génnee àdduna baleen fi nag ci zahir, kon benn la ñuy desee mooy jéggalu Yàlla, luy tax ñu jéggaleen seeni bàkkaar rek. Kon booba buñ ko baxee rek perte nañu. Kon nag yonent bi dem na ci zahir, liñ fi dese nag mooy luy jéggalu Yàlla suñuy bàkkaar rek, ak def loo xam ne buñ ko defee mu yoon wu ñuy gàttal ba suñuy bàkkaar yu bari yooyu yëpp Yàlla duñu ci xool dara ci mbaaxam, ci njéggalam mu jéggal ñu ko ak li muy bari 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 bari. Kon maanaam li kafaara bàkkaar loola bokk na ci. Bokkoon na ci sax maanaam nga xoor weeru koor, weeru koor wa jeex rek nga tofal ci juróom benni fan ci weeru woor yi, ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar. Bokkoon na ci sax weeru koor wi ñëw nga naafila guddi ya, di xoor bëccëg ya, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Xadis bi wax na ko: man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Fii mu ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Kon yëpp maanaam dafa bokk ci nga xam ne ku ko saxoo ci baax ak Yàlla ak yërmandeem ju yaatu ji, ju lëw ji, su boobaa Yàlla dafa lay jéggal say bàkkaar. Kon loolu maanaam am na solo lool. Bi ki tegu bokk na ci li nga xam ne koo def tamit ñu jéggal la say bàkkaar, ab gumba mënta gis, ndeysaanam nga téye ko xommat ko lu mat 40 jéegu. Xam nga loolu baax na. Ku mënta gis, yow Yàlla may la ngay mën a gis, nga fexe ba gis ko, di ko dimbale, di ko dimbale, di ko jéem muy jéegu ngay dox, di ko teete ba mat lu mat 40 jéegu. Soo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar. Du waxi kenn, du waxi kenn de, waxi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama la. Kon lii tax daal ñu jéggal ñu bàkkaar yi, walillahi alhamdu wa shukuru, bëri na lool. Yooyu nga xam ne tudd naa ko ci lenn la ci, waaye tamit li nga xam ne maanaam danaa ko tudd si moom tamit mooy nekk sax li gën a bëri li nga xam ne ni tudd naa ko ci lenn li. Kon loolu maanaam benn la ci. Nga gis tamit bokk na ci tudd baatab laa ilaaha illallaah. Soo ko defee keno googa nekk aras jaayu, Yàlla ne ko doo dal, mu ne ko du ma dal mukk lu dul walillahi alhamdu wa shukuru, ki tudd sa tur wi da ngaa jéggale bàkkaaram. Soo ko deful man du ma dal mukk. Bokk na ci loo xam ne koo def Yàlla jéggale say bàkkaar yu jiitu yi ak yu mujj yi, Mooy képp koo xam ne Yàlla dimbal na la nga jàpp, njàpp la mat sëkk, lañ war a raxas lépp nga raxas ko, bàyyi woo ca dara. Bu léegi nag njàpp googu nga jàpp rek, matal njàpp ga rek day jégal sa bàkkaar, ndax bàkkaar boo defoon ci loxo, ba nga raxasee loxo ya day root ànd ak ndox ma. Nga galax ndiku, loo waxoon ci sa làmmeñ mu tuuru ànd ak ndox ma. Nga sorox ndiku, loo fóonoon ci sa bakkan bi mu tuuru ànd ak ndox ma. Nga jàllal bi ko sëlmu, loo xooloon ci say bët xooluwut mu tuuru ànd ak ndox ma. Nga masaa bopp, lu bopp bi ronu xoon wala bopp ronu ko te ronu wuutoon mu tuuru ànd ak ndox ma. Nga koro koroy nopp ya, loo déggul woon wala nga dégg ko te duhutoon lu ñu waroon a déglu wala lu ñu waroon dégg, mu tuuru ànd ak ndox ma. Nga raxas tànk ya, lépp loo doxoon ca tànk yooya ak la mu ëmb lépp, Yàlla dëgg ca jéggal la say bàkkaar. Hadis la boo xam ne Usmaan ibnul Affaan moo wax ne maa ko dégg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko. Mu wax ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: laa yusbiqu abdun wudua illa gafara allahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaqara. Loolu boo ko defee, sa bàkkaaru njëkk yu mujj yëpp da la Yàlla boole di jéggal. Li jéggale bàkkaar bokk na ci yonantoo wax, képp ku dégg noddukat bi mu noddu, lu mu wax nga wax ko, lu mu wax nga wax ko ba noddu ga jeex. Waaye nag fenn rek ngay wuuteeg moom, boo bëggee jeexal yow tamit, bu nel hayya ala salaati ak hayya alal falaahi, yooyu moom da nga koy remplacer laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Xam nga benn bu ci nekk ñaari yoon la koy wax. Kon yow ñaari yoon boo ko boolee ñeent la, kon da ngay wax laa hawla wala quwwata ñeenti yoon. Su ko defee door a mottali nag la des ca noddu ga. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ba muy ñeenti yoon, nga door a nag mottali noddu ga la ca des nag, remplacer ko hayya ala salaati, hayya alal falaahi. Léegi nag loolu boo ko defee, yonentoo waxal boppam ne sa bàkkaar yi nga amoon Yàlla jéggal na la ko. Waaye su boobaa nag soo ko waxee ba noddukat bi jeex rek, da ngay wax ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mu ne soo ko defee sa bàkkaar yu njëkk ya, yu mujj ya yëpp Yàlla jéggal na la ko. Kon boo déggati kuy nodd buy wax, waaye nit ñi dégg nga dégg ku bëri wax, nit kaa ngay nodd ngay wax ci téléphone rek, nit kaa ngay nodd ngay tarara di continuer wax rek, kuy wax a wax a wax ba njëkkati kàddu gu Yàlla nag nga dégg ko, da nga war a noppi ba kàddu gu Yàlla gi daanu, looy waxati nga wax ko. Ndax wax moom kenn mënu koo jeexal, ñaar rek a fi ne: wax a góoma ak waxaata góoma. Li nga waxagutoon mënoo wax lépp, la nga waxoon yëpp mënoo koo waxaat. Kon comme ñaar yi mënoo koo jeexal, su kàddu gu Yàlla gi yëkkati ko tee daaneel sa kàddu, noppi, lu noddukat ba wax nga wax ko. Su demee ba ne hayya ala salaati, nga ne laa hawla wala quwwata. Mu ne hayya ala salaati, waxaat ko ne laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mu waxaat ne hayya alal falaahi, nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mu waxaat ko nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mu ne allahu akbar, allahu akbar, nga wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, laa ba mu jeex, nga jeexal, mu jeexal. Su ko defee nga ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiyan wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sa bàkkaar yépp yu njëkk ya ak yu mujj yi nga xam ne defaguloo ko sax, Yàlla jéggal la bàkkaar yooya. Lii kay lu ko gën nag amut fi. Loolu kon jar naa bàyyi xel. Lii tax tamit bàkkaar yi nga xam ne dañ koy jéggalee, maanaam ci liy waral jéggaleeg bàkkaar bokk na ci maanaam nga julli julleeg fay nange. Fay nange mooy boo demee ba jant bi yëkkatiku, nga xool sa montoor, 9 heures jot, soo ko manee na nga julli ñeenti rakkaa, nekk ñeenti sëlmal, par ñaar rakkaa sëlmal, nga am ñaar rakkaa sëlmal, defaat ñaar rakkaa sëlmal ba muy ñeenti yoon. Loolu moo ca gën a bëri, kenn du ko paase. Loo sawar sawar doo paase loola. Bu xatee nga def ñetti sëlmal di juróom-benni rakkaa. Bu xatee ba xat nga def ñaari sëlmal di ñeenti rakkaa. Bu xatee ba gën a xat nag nga def benn sëlmal di ñaari rakkaa rek. Julleeg fay nange daal la ca gën a tuuti mooy ñaari rakkaa di benn sëlmal. La ca gën a diggu dóomu mooy ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal. La ca gën a xaw a bëri tuuti mooy juróom-benni rakkaa di ñetti sëlmal. La ca gën a bëri nag xam ne du ko paase mooy ñeenti rakkaa di ñeenti sëlmal. Kenn du ko paase ak loo bëri le bëri le. Foofa nag jàngal Faatiha ak saar woo man baax na, nga rukkoo taaya, amul liqaam, amul dara, da ngay teg kàbbaa rek xéene ko julli ko. Moom nag li ñuy wax naan xale du ko jullee, bu ko jullee day gaaw a dee ak lépp njuumte la. Déedéet, xale mag a ci xem rek lu baax a baax a baax la. Amul maa ngi dugg ci néegam say bees ak duggoon naa caag, génnoon naa caag, xale bu góor ngaak Baax na dee ko julli, ndax moom day yokk wërsëg. Moom julleeg fay nange day waral kaaraange ci musluwaay yi gën a màgg, moom maanaam ci la bokk. Li gën a gaaw ci yokk wërsëg tamit maanaam ci la bokk. Waaye nag su ma ne day yokk wërsëg, borom xam-xam yi wax ko bul ko julli rek ngir yokk wërsëg. Soo ko defee sax loola nga cay xam, waaye jublu ca jaamu ca Yàlla kese, lu la ca Yàlla buuñaa ci kaaraange, buuñaa la ko ci fan, buuñaa la ko ci wërsëg wu yaatu, yooyu yëpp nga xam ne mbaaxam la. Waaye man ba ma koy def dàkkuhuma ca woon loola, Yàlla dong laa ca doon dàkk. Te ku xam Yàlla lu mu xamati rek nga xam ca. Kon ñaari rakkaay fay nange rek ku ko julli jublu ca fàggu yool, gëm Yàlla lal ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya. Xanaa loo tooñ doomu aadama yi ci ay xàq, kooku moom yoonu Yàlla newu ca, fokk moom Yàlla ni jéggalu ba ñooña jéggal la ca. Abul Asad noonu la ko waxee, al-Qushayri yi. Beneen bi tamit, maanaam julleeg fay nange googa, li léeg-léeg nga dégg nit naan ku ko xas commencé dootoo ko baxati, njuumte la de. Boo ko commencé ba si yàgg nga xat ba ko. Yonantu bi boo ci hadis boo xam ne Tirmisi yu moo ko indi, mu ne yonantu bi daana julli fay nange di ko saxoo, di ko saxoo bañ wax ne dootul ko baxati. Léegi-léegi mu bàyyi ko, bàyyi bañ fa ne bañ wax ne dootu ko jëlati. Kon loolu muy tekki, li muy tekki mooy soo xatul julli ko, bu xatee xat ba xajut fa nga bàyyi ko. Saa yoo demee ba féex nga julli ko. Li ko doree nag 9 heures googa jant bi yëkkati ko ba wuy 8 heures et demi sax, li ko doree foofa ba maanaam tusubaar, foofi jullee fay nange rek diggante boobu yëpp waxtoom la, foofu yëpp xaj na fa. Ba ba ngay julli tusubaar daal, foofi jullee fay nange rek xaj na fa. Ba tax na daal kon daal boo jugee yow moo xam da ngaa tëddaat nga yeewu, booy jàpp rek demal nga julli ji fay nange njëkkee ko. Su fekkee da nga nekkoon kuy dem ca tool ya, yóbbuwaaleel njàpp. Soo demee ba ca liggéey ba ba ci kanam nga taxawu liggéey ba, julli sa yaakaal fay nange. Su fekkee tamit bureaucrate nga, yoreel sa sajaada, yore sa kurus ak li ci aju, sab kaamil, soo féexee rek nga dem julli sa julleeg fay nange. Yow safoor bii di ma déglu, wax dëgg boo demoon ba nga xam ne yoor yoor bi kii na, taxawal nga julli fay nange, yàqul dara. De toujours nag ma ne di wax safoor yi ne yow boo gisee client taxaw, boo gisee marchandise taxaw, waaye nag waxtu Yàlla wi bu taxawee doo taxaw, lu foo ko teg? Kii ne day jaay ambulant la, yore bagage, bu gisee client wala mu gis ab nangam taxaw, te bu den du demee ba nodd du dégg ko, wala jàkk gi jege ko, du teg bagage am julli, foo ko teg? Kon yooyu yëpp lu jar a baxi xel la. Julleeg fay nange lu baax a baax la. Xale du ko julli, njuumte la. Ku ko xas commencé dootoo ko bàyyi te njuumte la. Loolu lépp dafa wuuteeg njàngaleem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu wax rek la, waaye yonentu waxut ko. Beneen bi tamit, bu la imaam di jiitee, imaam ji wax ne amiin, gannaaw bi wala daalliin, mu ne yéen ña nekk maamum yi wax leen amiin. Yonentoo wax de, mu ne képp koo xam ne sa amiin dëppoo na ak amiin ak malaaka, Yàlla jéggal la say bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Ida amina al imaamu fa aminu, fa inna al malaikata tu aminu, fa man waafaqa ta'minahu ta'min al malaikati gafara laahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'axara. Kon loolu baax na. Ñun nag xamuñ danañ dëppoog malaaka yaam déet, waaye fu ilimaane wala daal rek ne amin rek, neel amin. Su ko defee nag maanaam foofa nag tamit la koy malaaka yay waxee rek. Su ko defee nag bu ngeen dëppooxee rek, sa bàkkaar yu njëkk yaak yu mujj yëpp Yàlla ci mbaaxam maanaam mu jéggal la ko, te loolu am na doole. Su ko defee kon bàkkaar yaa ngoog ak lu koy jéggale, waxoon naa la ci maanaam weeru koor ak lépp loo xam ne nii aju na ci. Nga dégg tamit ñu ne tay la bisab Arafa, Arafa ngoog, tay la bisab Arafa, nga xoor bisab Arafa booba jublu ci fàggu yool, xëy booba tamit Yàlla jégal la sa bàkkaar yi nga njëkk ak yu mujj yi. Man saama yawma arafata gafara laahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxara. Abu Daawuda génne na ko, Bayhaqi yu, ñoom ñëpp wax nañ, andi nañ hadis bi. Yonentu nee na képp koo xam ne tamit da ngaa xaj boole ko umra, te mooy da nga boole xiraan, aj ak umra nga boole, su boobaa tamit Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee kon tamit képp koo xam ne bàyyee ko nga masjidul haram, masjidul aqsa gële ca Palestine, dem masjidul haram, fenn fu ne nga julli fa, jublu ca fàggug yool, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Boo mënta dem masjidul aqsa, dem nga masjidul rasul, dem nga masjidul haram, fenn fu nekk julli nga fa, ñaan nga fa Yàlla, Yàlla ci mbaaxam tamit mu jéggal la say bàkkaar. Ba tey tamit yonent bi nee na képp koo xamee da ngaa xaj, te bi ngay xaj jëmme Yàlla ja dong nga ci jublu, du ngistal, du wut xajama jàpp maa damaa xaw a mel ni ku manqué daraja ngir li ma demul Màkkaam yi ci xaju, fekkee loolu la, loolu nga cay am de. Bu Yàlla taxee nag sa bàkkaar yu njëkk yaak yu mujj yëpp Yàlla boole Jéggal la ko. Waxoon naa la boo xomatee ab gumba lu tolloog 40 jéego, muy dox ngay dox ba man 40 jéego, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Koo xam ne dafa am soxla su mën a doon, te nit ku ko xeebal soxlaam ray nga ko. Yonentoo wax nga dimbale ko ca soxla sa, yaa ngi moom ngeen cay dox ba soxla sa faju wala sax fajuwut, waaye dimbale nga ko ca la nga man rek. Moo xam ci kàddu la, moo xam da nga ànd ak moom ngay toppatoo identité, wala muy toppatoo passeport, wala muy toppatoo visa, wala muy dem ca ngoro ga, wala nga ko ñaanal libis, wala nga ko wutali ngénte la di ko wutali xar, wala nga ko wutali yére, wala nga taxawu togg yaag ñam yaag la ci aju. Soxla su mën a doon daal nga taxawu ko ca, Yàlla rek tax. Yonent bi ne nañu jéggal say bàkkaar. Su ko defee yi nga xam ne mooy yu ya jiitu woon. Man saa li axiihi l muslim fi xaajatin gafara laahu lahu ma taqaddama min zanbihi. Kon loolu kon nekk ci soxlaay doomu aadama yi am na solo. Bul xeebal kenn soxlaam. Lu la waaye wax ci soxlaam, loo ca man rek nga def ko, te fekk rek Yàlla tax na. Soo ko defee rek, Yàlla ci baaxam moom ci boppam mën na laa dimbale, jéggal la. Su ko defee kon tamit yëpp dañ ci ku koy def, dañ lay jéggal say bàkkaar. Ngay lekk ñam, Yàlla xéewal la ñam wi, nga lekk ba pare naan, bi nga pare nga ne: "Alhamdulillahi alladi at'amani hadha taam wa razaqanihi min gayri hawlin minni wala quwwa." Yàlla jégal sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yow daal Yàlla jox na la wërsëg, nga lekk ba pare. Am na ñoo xam ne lañ xam mënuñ koo lekk, am na ñoo xam ne kaasam ndox mënuñ koo jàllale, ñii kaasab ruy mënuñ koo jàllale. Yow nag nga xëy ndekki sa mburu, boo mën nee si sax mis ngay ndekkee, boole kook naan sa potam ndox ba mu fees, bëgg caa teg boisson bi ne yaa ngi xëy. Santal Yàlla mi la defal lii, ne: "Alhamdulillahi alladi at'amani hada taam." Maa ngi sant Yàlla mi ma jox ñam wile te wërsëgal ma ko, may ma, te man aw ma ci benn pexe, aw ma ci benn kartan. Soo ko waxee, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Loolu baax na. Su ko defee kon yooyu yëpp lu jara bàyyi xel la. Bàkkaar yaa ngoog ak ci lenn ci loo xam ne ku ko def Yàlla jéggal la say bàkkaar. Su ko defee kon yooyu yu bëree bëri la, waaye maa ngi ñaan képp ku may déglu bu mu wax ne nangam ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar, def naa ko dee tëddi nelaw. Soo ko defee perte nga de, da ngaa xoolu njeyam Yàlla, te njeyam Yàlla ñu baax ñi sax xooluwuñ ko woon, ku ko xoolu da nga perte. Yow daal lii def ko rek muy fondation boo xam ne da nga yëkkati rek lu baax, gën di ca teg, lu mu gudd gudd nga xeeb ko, te xam ne fa ñu jëm ci àllaaxira aw yiw du fa doy mukk. Waxoon naa la la ci jiitu woon salaatu tasbih, waxoon naa la ko nañ koy jullee, góorgóorlu ci noo ko manee. Bokkoon na ci julli ya julleeg fay nange, te mooy ñaari rakkaay yoor yoor, wala ñeent ya, wala juróom benn ya, wala juróom ñett ya. Yooyu yëpp baax na sax ci. Bu àllaaxira dana am bunt boo xam ne ña doon duggee julleeg fay nange rek ñoo fay jaaree duggee fa. Te léeg-léeg xam nga banque bi xat, ñu ne ñi am carte ñoo jaaree fii, foofa am carte dana fa am solo de. Léeg-léeg tamit nga bëgg a dem aéroport, ñu ne fii de mooy salon d'honneur bi, ñi am passeport diplomate rek ñoo fay jaar. Foofa tamit am loolu dana fa am njëriñ de. Àllaaxira tamit lu mel noonu dana fa am de. Kon nag nañuy góorgóorlu ci julleeg fay nange yi, su ëllëgee ñi bokk ca ñay duggee ca buntu booba nga xam ne buñ ca duggee duñu am benn problème. Te naafila yi Yàlla indil ñu jox ko yonent bi du dara, dafay jàng rek suñ damu damm ci farata yi, di ko gën a rafetal, di ko gën a taaral, di yokku tamit tabaarakallaahu suñu yiw. Moo tax gis nga yonent bi ba mu demee di rañaani, 50 julli lañ ko joxoon. 50 julli yooya boo ko seetee xaqiiqatan, coono ba dong lañ wàññi, waaye wàññi wuñ ca dara. Jaamab Yàlla bu baax bu ne bëgg a bokk ca ña ñuy dab, bañ a bokk ca ñay dabe, bëgg nañ bu juddee, bu xëyee yeewu balaa tëdd, 50 julli yëpp mu julli ko. Loola nag mooy boo xëyee yeewu, jullil ñaari rakka ay fajar, soo ca paree ko julli ñaari rakka ay suba, nga dem a dem ba yoor yoor bi dugg, juróom-ñetti rakka ay fay nange. Tusubaar ñëw nuyu la, nga ne gan dañ koy teral, teral ko ñeenti rakkaa, muy dem nga teral ko, julli ko ñeenti rakkaa, muy ñibbi nga ne ko gan gu for koy xam da nga koy gunge, gunge ko ñeenti rakkaa. Tàkkusaan ñëw nga tertu ko, jàllal bi ko tamit ba mu ñëwee nga teral ko, ne ko comme léegi nga fi bàyyeekoon ci tusubaar ji, jarul gunge, yoon wi soriwul, nga ba ko. Timis ñëw nga julli ko ñetti rakkaa, gunge ko juróom benni rakkaa, ne ko gan ak guddi nga, da ngay aajowoo gunge ba mu xaw a sori. Gexe ñëw nga julli ñeenti rakkaa, nga julli nga tertoo ko ñeenti rakkaa, teral ko ñeenti rakkaa. Mu ne maa ngi ñibbi, nga ne ko gan ak guddi nga da, yow moom danaa la gunge gunge ba mu sori. Benn mën naa laa gunge ba guddi gi xaaj, Wala ma gunge la ba guddi gi jeex, wala buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj, ñaar ya wala ñett ya. Lu ci mun di xam daal mooy lañ waxoon yonent bi rek: yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalilan. Loolu lépp gën a guddi gi mu doon tax mu ne ko kon na nga ko gunge, bu ko gaaw a bàyyi ci yoon wi. Xam na ki ñoo xam ne nag boo waxee ñu ne am man de su ma amee gan danaa ko teral, waaye tertu koog di ko ca gunge man du ma ca fekk. Ñooñe ñooy ñoo xam ne waxtu wu jot ñu góorgóorlu ba julli, waaye avant waxtu wa duñ naafila, bu waxtu wa xasee passé tamit duñ ca naafila. Bu weeru koor ñëwee ñu góorgóorlu ba xoor ko, waaye njëkk weeru koor mënuñ ca dara. Bu weeru koor yi xasee passé gunge ko tamit xel xalaatu ko. Ñooñe mooy ñoo xam ne wax dëgg Yàlla gan gu ñu xam dañ ko teral, waaye nag di ko tertu jeeg di ko jéem a gunge seen yoon néew ca. Loolu nag dal na benn saxaabi yu ñëw na ci yonantu bi ne ko damaa bëgg nga gaaral ma lu Yàlla farataal ci man. Yonantu bi ne ko gannaaw tudd baatu seede bi daal, Yàlla farataal na ci yow julli juróom yi, boo ca bàyyee ko farataal na ci yow xoor weeru koor wi, farataal na ci yow joxe asaka, farataal na ci yow xaj Màkka. Waaja ku ñàkk caaxaan la, moo ne yonantu bi maa ngi lay xamal ne julli juróom yi benn rakka duma ko ci dolli. Moom daal julli gu jot fekk ma fi danaa ko teral a teral a teral ba mel nañ koy war a teralee ba xolam sedd, waaye nag di ko gàttandoog di ko gunge du ma ko def de. Ci julli yëpp laa la koy wax nag. Weeru koor wii tamit nga ne nañ moom la Yàlla farataal ci man, danaa ko xoor ba mat sëkk, di ko tertoog di ko gunge nag xalaatuma ko. Naka noonu tamit sarax nga wax ne asaka moo ma ci war, di saraxee ni coobaree yalwaankat yeeg ñi ci territoire yeeg ñu néew doole ñi, xalaatuma di leen sarax sama alal ji, sama njaboot gii laa koy jox. Waaye nag asaka moom danaa ko génne ba mat sëkk. Naka noonu tamit yaa wax maanaam xaj Màkka, danaa xaji de, waaye nekk fii def xumra yu dul jeex, maa ngi ci ñetteelu xumra ak fanweer, xalaatuma ko. Yonent bi ba waajee wane gannaaw mu ne ku bëgg a gis nit ak aljana xoolal kee nitu ci nitu aljana ya la bokk. Kon dama bëgg a wax ne li Yàlla farataal ci yow boo ca xemee góorgóorlu ca tamit ku baax nga, waaye baax nag gën a baax a ko gën, gën a baax nag mooy nga fexe caa yokku. Su ko defee ndax ku yokku yaa ngi wàññi lu damm ca lële, lii man koo jàng, lu cay lu rafet lii man koo yokk, lu ci lu ñaaw lii gën ko mën a rafetal, gën koo réparé. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.